Sant Yàlla mi nga xam ne moo matale mbool ci ay, moo matale ay tabam ak i njekkam ci mboolem pàcc suuf yi. Mooy buur bi nga xam ne moo def bëb bi yërmandeem ci mboolem waxtu yi ak jamono yi. Ñoo ngi sàkku ci moom mu yeggaleel ni julli akub sëlmal, waaye méngaleel ñu ay mbaax ak i njekk ci Sayyiduna Muhammad. Sayyiduna Muhammad mi nga xam ne moo ubbil aw xeetam yoonu texe, waaye moo matale it ci ay xéewali yoonam wii nga xam ne mooy shariatu muhammadiya. Yàlla julli ak sëlmal nekk ci moom, moo ki ñoñam ya nga xam ne ay way kawe lañ, ak saxaabam ya nga xam ne ay way ràññiku lañ. Julli ak sëlmal goo xam ne dafay toftaloo li fi ak guddi yi ak bis yi ñu ngi toftaloo. Mbokk yi, li ñu bëgg fàttalente tey ñu ngi ci jeexantalu weeru rajab. Weeru rajab bokk ci al ashhurul xurum, muy weer yi nga xam ne dañoo bokk ci weer yi ñu wormaal, muy weer yi gën a màgg te gën a rëy ci biir at mi, bokk ci weer yi nga xam ne dañ ci yokkal jaamu Yàlla ay jëfam ak di ko ko fulal. Waaye bu ñu fàttalikoo danañ xam ne weer la woo xam ne ci la ñu wàcce julli ci Sayyiduna Muhammad. Te bu ñu nee julli it nag, danañ ne mooy jaamu Yàlla gi gën a màgg ci mboolem xeeti jaamu Yàlla yi. Mboolem ponk diine it mooy ponk ba ci jiitu, wala boog mooy ponk ñaareel ba. Kon bu nit ki xasee wax baati seede yi, muy seede ne amul benn buur bu yeyoo ak jaamu, jaamu gi mën a jural njariñ kiy jaamu, ñàkk gaa jaamu mën a jur lor ku dul Yàlla. Seede na Sayyiduna Muhammad mooy ndawam di jaamam bi nga xam ne moom la yónni ci ay jaamam. Bu ko nit ki seedee ba noppi, beneen ponkub ñaareel ba nga xam ne moo cay tege mooy julli. Ndax julli mooy jaamu goo xam ne nit ki daf koy xëye di ko bëccëgoo, di ko gonte, di ko guddiwaale, di ko maraxoo. Yeneen ponki lislaam yépp, julli rek moo ci loo xam ne bis bu set nit ki dana ko def juróomi yoon lu mu gàtt gàtt. Julli moomee nag waxtaan nañ ko ay yoon ak ay ngëneelam ak i baax baaxam. Tey nag li ñu bëgg a waxtaane ci julli ngir barkeloo ko ci weer wi nga xam ne mooy anniversaire julli, ndax ci lañ ko wàcce ci Sayyiduna Muhammad ci guddi 27. Liñ ciy waxtaane it mooy ngëneelul nawaafil, maanaam ngëneeli naafile julli yi nga xam ne des koy def, yenn yi nga xam ne dañ koy def lu jiitu ngay julli ak yi nga xam ne danga koy def ginnaaw boo jullee ba noppi. Mbokk yi, xeetu julli yooyu naam dañu ko sant ngir tudde ko nawaafilul xayri, mooy ndollent lu yiw. Ndax bi nga xëyee julli suba wala boobu lu jiitu ngay julli suba, am na naafila guñ la digal. Yeneen waxtu yi ci des it noonu, ñu tudde ko nawaafilul xayri, mooy ndollent gi yiw. Ndax li nga def muy farata ji dafa doyut rek ci la war a yóbbu ci sa bàmmeel. Moo tax ñu bëgg nga sàkkaat yeneen jëf joo xam ne da nga koy booleeg farata ji ngir def ko mu doon ndawalu bàmmeel. Ndax jàng nañ ci sunna yonent Yàlla Muhammad mu ne ëllëg yawmal xiyaam danañu peeseel jaam bi ay julleem. Biñ ko nattee julli farata yi manqué, nee na suñ borom ne leen dem leen ngeen seetal ko ay naafilaam, ngeen dugal ko ci biir farata yi ñu nattal ko. Nee na ñu dem jël ay naafilaam dugal ci biir farata yi natt, lañ ko doon nattal daal di mat sëkk. Kon naafile yii ñuy def mbokk yi dafa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne dafa war a diisal suñ place yiw ëllëg. Benn bu ci nekk it ñu diggee ci yiw boo xam ne jaamu Yàlla bu ko xam ëpp na di sàggane. Gi ci jiitu mooy ñaari rakkay fajar.
Ginnaaw bala ngaa julli suba nga koy julli. Cheikhul Xadim nee na wa raxabu fi rakaatayni lil fajr fa laysa tuqda gayruha fi mashahr. Nee na xemmeemal nañ jaami Yàlla yi julli ñaari rakka fajar bala ñoo julli suba. Nee na mboolem naafile yi moom dong moo ciy naafile goo xam ne war nañ koo fay. Yeneen naafile yëpp kenn du ko fay, saa su la rëccee rek jeex na. Waaye fajar nag mooy julli goo xam ne saa su Yàlla dogalee yeewoo ci fajar si ba julli ko, ñaari rakkay fajar yooyu mi ngi ci saw loos li fi ñuy julli tisbaar, saa soo amee occasion fay ko nanga ko fay. Ndax la yonent Yàlla Muhammad moo ne rakaatal fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Ñaari rakkay fajar li muy gàtt-gàtt, yonent Yàlla Muhammad nee na la ci Yàlla dige ci yiw, bu fekkoon ne dangaa yilif li ci àdduna ak àdduna ak li ci biiram, nga jël lépp def ko ci yoonu Yàlla, lañu la cay fay ci tiyaabo, ñaari rakkay fajar moo ko ëpp doole. Di ngeen wax ci xayrun la wax de, nee na rakaatal fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Alali àdduna yépp boo ko moomoon jël ko def ko ci yoonu Yàlla, Rasulullahi nee na lañ la cay fay ci tiyaabo ñaari rakkay fajar moo ko ëpp doole. Kon loolu mbokk yi ëpp na di tardé, waaye nag saa soo xam ne rëcc na la ca waxtoom man nga koo fay ba keroog sawal bi jot, ndax mi ne nawaafili fa tuqda li zawal kama bihi nassa xalilu fi nuwaal. Moom rek mooy naafile goo xam ne war na koo fay. Naafile gi ci topp, ndax ku ne xam na ne diggante fi nit ki di julli suba tusbaar moo ci tegewaat ci ay farat, waaye diggante fi mu jullee suba ak diggante tusbaar gi day ay waxtu wu yaatu. Ñu daal di wutaat geneen naafila dugal ko ci diggante bi, tudde ko salaatu duha, muy naafila yoor yoor. Naafila yoor yoor nag bariwul ci jaami Yàlla yi jaam ñu ko farataal, waaye képp ku xam yiw wi ci nekk, mu fekk la ca marché ba, mu fekk la ca garage ba, mu fekk la ci sa atelier, ak fu mu la mën a fekk, waxtu woo xamee ne am nga occasion lu mu gàtt gàtt nga mën caa julli ñaari rakka, ku xam yiw yi war ngaa fexe ba doo ko tànn. Loo xam ne Sayyiduna Muhammad nee na man de ragal naa lool ci sama xeet ay coona, bu dul woon loolu damay farataal ci ñoom jullig yoor yoor ni ñu farataale ci ñoom waxtu juróom, ndax yiw wu rëy wu ca nekk ak tiyaaba ju bari ju ci nekk. Waaye man nag Yàlla farataal na ko ci man, loolu la Rasulullah wax. Yonent Yàlla Muhammad ni ñu farataale woon julli juróom ci moom, noonu lañ farataale julli yoor yoor ci moom, nga xam ne suñu ko woon a bàyyi, bu ko rawee sax doon na ko fay. Moom suñ ko bàyyi julli yoor yoor ndax dañ koo farataal ci moom. Waaye nee na bu ma ragalul woon ab coona ci sama xeet damay farataal julli yoor yoor ci ñoom. Julli yoor yoor nag wa sittun aw sintaani aw samaanu waxta duha istahabaha dayaanu. Cheikhul Xadim nee na sopp, nee na suñ borom sopp na juróom benn rakka ci yor yor ji, mooy li gën a digg doomu, ñaari rakka mooy li ci gën a gàtt, juróom-ñetti rakka mooy li ci gën a gudd. Jaamu bi Yàlla bi nag mooy seet ñett yooyu ñu ko tànnloo lan la ko ci waxtaan waxtoom may. Bu fekkee ne ku waxtoom xat la, nga xam ne mënta julli ci yoor yoor bi lu dul ñaari rakka, ñaari rakka yooye na ko def muy farata, li julli tisbaar doone farata ci moom, mbaa takkusaan, mbaa timis, mbaa gee, wala julli suba, na ko def farata ci boppam. Bu fekkee ne koo xam ne ak jotam may na ko mu julli juróom benn rakka, na ko def farata. Koo xam ne ak jotam may na ko mu julli juróom-ñetti rakka, na ko def farata. Ndax Cheikhul Xadim nee na wa man yuxaafidu duha fa innahu yaxfadahu almawla wa yu'li sha'nahu. Cheikhul Xadim nee na képp koo xam ne wattoonte nga jullig yoor yoor, nee na kooka day suñ borom dana ko wattu ëllëg yawmal xiyaam, te dana réyal darajaam Ci bis penc ba. Ndax is fil qiyaamati tafi summa taqul ya rabbi za fulaanun hablahu wusul. Cheikhul Xadim neen ëllëg yowmal qiyam julli yoor yoor day doon jëm ñëw ca pénc mi Yàlla ma fa ñuy attee jaam ña. Nee na bu ñëwee dana fekk jaamu Yàlla boo xam ne dafa farataaloon julli yoor yoor. Julli yoor yoor ñëw jàpp ci loxoom am mat ko ba ca kanam borom bi tabaraka wa taala, mu ne ko yaa rabbi za fulaanun hablahul wusul. Mu ne ko diw mii, mu ne ko kii diw la tudd, di doomi diw ak diw, dama bëgg nga may ko ak jege, dama bëgg nga may ko mu jegeñ la yow Yàlla. Ngir lan? Li annahu xafadani fi dunya fahfasu haahuna fa fasa saaya. Nee na mu ne suñ borom sa jaam bii di diw ba ñuy nekk ci àdduna daf maa wattu woon man julli yoor yoor, lu jamonoom xat-xat, lu taam gàtt-gàtt, lu ay yitteem bari bari, daana fexe ba yoor yoor bu nekk mu julli ma ñaari rakka, mbaa mu julli ma juróom benn rakka, mbaa mu julli ma juróom ñett. Maa ngi lay ñaan nag yow Yàlla, sa jaam bii di diw nam ma wattoo woon bi muy nekk ci àdduna, maa ngi lay ñaan Yàlla ma Yàlla nang ma ko wattale ci bis bi, bali fi nekk ci coono, ay musiba, ay naqar, ay tiis, maa ngi lay ñaan sama jaam bi bu sa jaam bi bu mu ci gis dara. Nee na su ko defee suñ borom daal di réyal ay jëfam, texel ay jëfam, musal ko ci mboolem tiis ya. Waaye nee na wa in tudayixa taqul ya rabbi ya rabbi za dayaani amsi fa dayiu li za. Ne bu fekkee ne jaamu Yàlla la boo xam ne dafa sàggane woon julli yoor yoor, nga xam ne giirug dundam dund na ba faatu, mosu ko def farata ci dundam, mosu julli yoor yoor. Nee na julli yoor yoor day ñëw ba ci kanam Yàlla, mu ne ko sa jaam bii ba ñuy nekk ci àdduna daf maa sànkoon, maa ngi lay ñaan yow Yàlla, Yàlla nag ma sànkal sa jaam bi fii. Yàlla musal. Mbokk yi, julli yoor yoor nag nañu xam ne buñ ko waxee du caagee ne mooy jamono boo xam ne naaj wi danaan dàng tàng jër nga door ko sañu julli, waaye déedéet, saa soo jullee suba, ndax fi mu ne kat ku mu ci ñun ñii daanaka ñu ëpp ci ñun bala ñuy xëy di dem ci suñu bërëb liggéeyukaay dana fekk yor yor jot. Ndax buñ nee julli yoor yoor jubluwuñ ci waxtu 10 heures wala 11 heures wala midi, waaye foo jullee suba ba noppi ba jant bi fenk, yëkkatiku na lu toll ak guddaayu bantu xeej muy xilux bu rumb, julli yor yor jot na. Ñi ëpp ci ñun ñaare bu ñuy génn ci suñ kër yi ay 8 heures lañ fay génn, 9 heures di dem di xëy, wala sax 7 heures ba 7 heures et demi day fekk jant bi fenk. Su ko defee ku mu ci ñun rek bu la neexee sax mën nga ko bañ a defee ci sa bërëbu liggéeyukaay, waaye bala ngay xëy di génn ci sa kër ginnaaw bi nga jullee suba ba noppi, bala ngaa xëy di génn ci sa kër seetal li la sa waxtu may, bu dee ñaari rakka la farataal ko bala ngaa génn sa kër nga julli ko door dem. Bu la sa jot mayee nga def ñeenti rakka ak juróom-benn rakka nga def ko, bu la sa jot mayee nga def juróom-ñetti rakka nga def ko bala ngaa génn sa kër dem ci sa jullikaay, dem ci sa bérébu liggéeyukaay. Ñaari rakka yooyu ngay def ci yor yor ji door a dem xëy, bu ko xeeb, ndax loo xam ne bu ëllëgee ci bis penc ba day jàpp ci sa loxo ñëw ca kanam Yàlla tabaraka wa taala, mu ne ko sa jaam bi bi nga nekkee ak bi nekkee àdduna daf maa fonkoon, wattu woon ma, maa ngi lay ñaan yow Yàlla, Yàlla nga ma ko wattul ci sa penc mi, li fi ay coonaa ki musiba ak i tiis ak i naqar bu mu ci gis dara. Waaye boo ko sànkee it noonu lay jàppe sa loxo ba ci kanam Yàlla, mu ne ko sa jaam bi sànkal ma ko, ndax ba muy nekk ci àdduna daf maa sànkoon. Kon li ci tege mooy julli tisbaar. Moom it digle nañ ci ay naafila ñeenti rakka lu jiitu ngay julli tisbaar, waaye ñeenti rakka bu jullee tisbaar ba noppi. Cheikhul Xadim nee na wa qabla zuhrin arbaan wa baadaha wa qabla asrin arbaan la baadaha. Jaamu Yàlla bu nekk digal nañ ko bala moo julli tisbaar mu julli ñeenti rakka, bu jullee tisbaar ba noppi mu julli ñeenti rakka, bala moo julli takkusaan mu julli ñeenti rakka door julli takkusaan. Ndax Ummu Habibatu soxna si yonent Yàlla Muhammad la salawatullahi wasalaamu alayhi, nee na jële naa ci rasulullahi mu ne Man salla qabla zuhri arbaan wa baadaha arbaan xaramahu llahu ala naar. Koo xam ne saxal na bala ngaa julli tisbaar nga julli ñeenti rakka, boo jullee tisbaar ba noppi nga julli ñeenti rakka, nee na jaamu bi Yàlla boobee Yàlla xaraamal na sawara ci yaramam. Da ngeen wax di baax, yaram wu xaram ci sawara nag lu am solo la. Léeg-léeg nga gis jaamu bi Yàlla boo xam ne day dund ba dundam jeex, ci mujjug dundam nga gis suñ borom teg ko tawat ju metti mu di ko wéyale, ñuy faj faj mu tëë wér, ñuy faj faj tawat ji tëë wér, mu dëkk ay mettit, dëkk ay coono, dëkk ay njàqare, ba ak faatoom jot suñ borom not ci ak ruuxam, bu duggee ci bàmmeelam daal di texe. Fekk ne kat moom jaamu bi Yàlla boo xam ne suñ borom daf koo musal ci mbugalum bàmmeel, musal ko ci tiisu bàmmeel, musal ko ci naqaru bàmmeel ak xataay ak lëndëm ga. Dégg ngeen? Waaye it musal ko ci sawaras bis pénc ba. Waaye nag am na loo xam ne suñ borom war na ko koo teggil ci dundam, ndax waru ko yóbbaale ci bàmmeelam. Su ko defee léeg-léeg dana waral nit ki amee ay jàngoro ak i tawat ci mujj dundam ba faatam jot mu faatu. Fekk ne suñ borom dafa bëggoon a fóot ay bàkkaaram ba mu set wecc, nga xam ne buy dem ca bàmmeel du ci yóbbaale dara. Moo tax léeg-léeg nit ki dana tawat, nga yërëm ko lool ci tawat ji, fekk ne boo xamoon la tawat ji di jur ginnaaw bu faatoo danga cay sant Yàlla. Moo tax suñ borom ku sew ay jëf la. Julli ñeenti rakka lu jiitu tisbaar ak julli ñeenti rakka ginnaaw tisbaar nag dafay sabab jaamu bi Yàlla bi suñ borom musal yaramam ci sawar. Mbokk yi, bu ngeen gisee ñu faratal julli mbooloo, saa su la jàkk jege mbaa jumaa, bu julli jotee nga dem defe ko fa. Fi mu ne ku mu ci ñun ñii rek xam nañ ko bu baax, maanaam boo nekkee ci jàkk di julli, cawarte gi say cër di àndal du bokk ak benn yoon boo nekkee ci sa biir kër di julli. Ñun ñi fréquenté jàkk yépp xam nañ ko. Saa soo nekkee ci biir jàkk ji di jullee ndoo, ndax war kaw maa raakiina la ñu alquran wax, julli leen, waaye bu ngeen di julli dee leen dem di jullee ndoog way julli ya. Ndax boo demee ca jàkk ji di julli ji, cawarte gi ngay àndal ak sa xol ni muy ubbi koo di mën a accueillir leer Yàlla yi bokkut ak ngay julli ci sa biir kër. Ndax fi ne bari na ci ñun bu ñu dee julli ci sunuy kër dañuy yàkkamti julli ji, daanaka sax rukkoo ya ak sujjóot mën nañ ko bañ a fonk nañ ko war a fonk. Waaye boo demee ci biir jàkk ji di ko defee nag mbooloo mi moom, mbooloo maa lay tënk ba doo ko ñàkk mën a def. Loolu nag day dimbali nit ki ci naafila, ndax bari na koo xam ne fi mu ne bu demee ci jàkk ja bala mu julli dana naafila, bu jullee ba noppi dana naafila, waaye bu dee ci këram moom day julli farata ji rek daal di bàyyi. Kon loolu dafa bokk ci secret julli mbooloo. Mbokk yi, ginnaaw julli tàkkusaan nga lu jiitu tàkkusaan nga julli ci ñeenti rakka. Jëlee nañ ci Abdullah Ibnu Omar radiyallahu anhu, mu ne yonent Yàlla Muhammad nee na: rahima allahu imra'an salla xabla al asr arbaa. Yàlla na Yàlla yërëm jaam boo xam ne waxtu wu nekk bala moo julli takkusaan dafay julli ñeenti rakka ngir gàttandoo ko waxtu yi. Mbokk yi, dañuy teg foofu suñu baaraam, su ko defee bu ñu dellu si incha allah li ci des lépp ñu mën ko faram fàcc. Li ciy jubluwaay mooy ñu xam ne naafile yii ñu Yàlla digal doowut loo xam ne dañ cee war a doxe coobare, bu nu neexee def, bu nu neexee bàyyi, waaye dafa doon loo xam ne dañ ko war a fonk ni ñuy fonke farata yi, jox ko it cër bi nga xam ne moom la ñuy jox farata yi. Ndax li ñu diggee ci naafile yi daanaka diggewuñ ko ci farata yi. Loolu lu muy tegtale soññu jaam bi ci mu góor-góorlu ci wut yiw wu bari woo xam ne daf koy jiital ci bàmmeel. Mbokk yi, bàmmeel day béréb boo xam ne nit ki dafay yàgg, te lim doon def ci àdduna dong la fay jariñoo. Su ko defee nag yow miy dund te deewoo ko, dangaa war a farlu lool ci jëf-jëf yu baax yu bari lool, yoo xam ne boo demee ci sa biir bàmmeel sa tëraay dana fa neex.
Ndax àdduna ji ñu nekk, ku fi bëgg a nekk te bëgg sa dund yomb, da ngay nangoo ñaq ngir mën a am teraanga yi àdduna. Alaaxira jële it, ku fa bëgg teraanga da ngay nangoo jaamu Yàlla ngir am fa teraanga. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.